Yaa ngi expliquer, mais en même temps on vient de recevoir une mauvaise nouvelle. Il faut que ñu partager ko aussi ak téléspectateurs yi. Yaa ngi wax, ñu ngi may annoncé génnuk àddina Abdoulaye Ndiaye, ñu gënoon ko xam ci Ndiaye bu Kouthia wala Ndiaye comédien bu Télévision Futurs Médias. Donc moo tax bi ngay wax ma xaw a mel ni ku réer, parce que pendant que yaa ngi expliquer histoire bi, ñun ci lañuy jot information bi léegi nii, au moment où nous vous parlons. Fan yëpp nag yéen a ngi dégg ñuy waxtaanee tawatam. Voilà, donc da daan def bu dee dem hôpital, bu paree ay rendez-vous am, day jaar jaar fii ci Midi Plus bi seet si ma. Démb rek am na suma benn yaay bu ma koy laaj. Donc ñu ngi jot information bi léegi nii que moom Ndiaye, noonu dañ ko daan woowee, mujj na génn àddina. Voilà, donc je pense que dañuy arrêter programme bi juste quelques minutes, le temps de revenir ci télé bi, bu ko defee ñu àggali. Donc nii lañu ko jotee ci tàng-tàng bi pendant que ñu ngi waxtaan ak Médoune, nga ñuy nettali sa histoire ci laago bi nga amee ba noppi itam doon ci jàmbaar. Voilà, donc Abdoulaye Ndiaye qui vient donc de nous quitter, di information boo xamee ni léegi lañu ko jot, mu jóge ci sunu équipe yi nga xamee ni ñoom it ca subaak léegi ñu ngi jaaxle. Voilà, donc Abdoulaye Ndiaye génn na àddina, loolu la ñu jot léegi nii. On va tout faire pour am ci ay xibaar, bu ko defee ñu baaxee leen ko yéen téléspectateurs ak internautes yu Télévision Futurs Médias, puisque yàgg na leen gunge ci programme yi ci Télévision Futurs Médias. Donc yoon la bu ñu déggee at génnuk àddinaam, ñu dakkal programme yépp ngir jox leen xibaar bi. Donc voilà, équipe technique yi ci ginnaaw Apulaay lay bàyyi, bu ko defee ñu teg intermède, doog dellu si waat ci plateau bi. Ñu ngi masawu jabootam yépp. Boobu nag ba tey ñu ngi am tiis ci tawatam. Amoon nañ ci yaakaar faf nag sunu borom décidé jël ko. Voilà, Abdoulaye Ndiaye qui était donc animateur fii ci Télévision Futurs Médias. Àddunaa ngi nii nag, yi rek mooy àddina yëpp, ay misaal la rek yu suñu borom di joxe, na ku ne bàyyi ci xel. Voilà, de non seulement du jaas, waaye saa yi ñu xëyee suñu borom won ñu boppam. Et pourtant bu ñu wanee boppam ba ñu dépassé bis yooyu le, dañuy delluwaat ci ñu newoon. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Léegi nii la ñu jot information bi ni moom Abdoulaye Ndiaye mujj na noppalu ginnaaw bi mu tawatee ay weer. Boobu nag ba tey ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Man fekke naa, mënees naa ko témoigner. Xam nga léegi réew mi dafa xaw doy waar ba nit ñi yi ñuy wax duñu ko maîtriser, ku ne di waxee boor. Waaye ndokk ba fekkee am di police bëgg. Moom nag Abdoulaye Ndiaye, maa ngi wax léegi, saa yu jógewaan ci ay rendez-vous am, day jaar seet si ma fii ci plateau Midi Plus. Voilà, donc léegi lañ ñu wax génnuk àddinaam, ñu am mbetteel, te xam naa ni yéen ñii seetaan itam am ngeen lu leen bett lool. Voilà, donte tawatoon na ba ku ne di ci wax, waaye xam ngeen ni tawat moom bokkul benn yoon ak faatu. Xëj na suñu borom mooy bëgg rek def, te bu décidé kenn du ci mën dara. Li El Hadj Woon Mbaye Garmi di wax, faral di wax ni dee moom bu diiree jàmm. Donc Médoune, ñu ngi jéggalu bu baax. Bëggoon na maa àggali waxtaan wi, ndax li nga ñu doon nettali am na solo ci parcours bi nga doon exemple nag ci réew mi, ndax amep laago doon ab silmaxa te réew la doon jàmbaar. Waaye xam naa ni bu ñu daggee programme bi di nga dellu siwaat Ndax kii dem dafa di ko xame ni bokk na ci animateurs yi gën a mag fii ci Télévision Futurs Médias. Daf ñu yàgg bégal moom Ndiaye, ndeysaan.
Wallaay, wallaay, bu koy Pape, vraiment wax nga.
Dafa bette en fait.
Waaye am na vraiment, ah, berte na, berte na. Parce que gaayen boo xam ne vraiment day bégal Sénégalais yi, foo ko fekk muy sa xorom, macha Allah. Lewet, bëri jàmm. Vraiment ñu ngi koy ñaanal ko Yàlla, Yàlla ko Yàlla xaaree aljana.
Amin.
Waaw, ci Yàlla yéexee ñu.
Allahumma amin.
Waaw, vraiment c'est une mauvaise nouvelle moom.
Ah oui, c'est une très mauvaise nouvelle. C'est une très mauvaise nouvelle. Voilà.
Ca Yàlla.
Voilà, donc moom Ndiaye donc génn na àddina, mooy information bi nga xam ne jot nañu ko léegi nii. Dañuy dagg programme yi obligé, bu ko defee ñu organiser wu itam pour wax leen lépp loo xamante ne am nañu ko ci xibaar diggante levée du corps, rob ak fa ñuy amalee maison mortuaire bi. Pour le moment loolu rek lañ ci am comme xibaar ni moom Ndiaye noppalu na. Xam naa li ci topp, maa ngi dellu siwaat dans quelques instants ci antenne bi, bu ko defee ñu rendre ko hommage ci Télévision Futurs Médias. Wallahi, Adjaratou Absa Dieng, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom it animatrice la fële nga xamee ni moo di Sen TV ak CNM. Démb rek mu ngi toog ak Henriette di ma laaj Ndiaye, naan ma ana Ndiaye, mbaa mu ngi tane? Démb, démb, démb rek. Voilà, nit nag bu faatoo nii la, ku nekk da ngay fàttaliku fi nga jaar ak moom, wala bi nga ko mujjee gis, wala li nga mujjee dund ak moom. Man nag, je répète, li ma mujjee dund ak moom bokk na ci saa yu jógee woon di def chimio. Voilà, saa yu jógee woon fi mu daan defee chimio ak ay rendez-vous am, day ñëw fii ci plateau Midi Plus bi. Su journal bi dee jàll, maak moom fii la ñuy taxaw, ndeysaan, di reetaan. Ba bi ñuy mujjee waxtaan sax, maa ngi koy won sama tawat ak sama ay photo jamono yi ma feebaree et tout ça, juste pour le rassurer. Te ba bi muy tawat, lu mu metti metti, il était toujours souriant, amoon joie de vivre. Xam nga, am na ay nit yoo xam ne damay faral di wax ni dañuy symboliser dund, dañuy symboliser vie. Moo tax bu ñu demee rek, seenug dem day bette. C'est comme Déguène Chimère ba muy dem, c'était lu bett nit ñi la. Waaye Yàlla nag moo mel noonu, moom amul feebar, amul ñàkk feebar, bu décidé jël rek da lay jël, te ku ne xam na ni dee du jaas. Donc à partir de ce moment là ñuy génnuk àddina Abdoulaye Ndiaye, dañuy annuler lépp luy programme, bu ko defee ñu fas yéene ko gunge ba keroog ñu koy denc. Di xibaar bu tiis boo xamee ni léegi la ñu ko jot, moom Abdoulaye Ndiaye génn àddina. À tout de suite.
Daman ata bi xilaasi faiqin duraran xajita ma yujibu sudan wal xurara. Ay baay zayanta masnan ala xayril bariyati man xat antalallahu fi amdahi suwara. Ay baay, yaa jël jànku xam-xam may ko waxambaanew jafe amanta ak xanta ak mantal jamiya waxat an katamil amalin himan kafanta sara. Ay baay, sa géeju xam-xam gi, tefes gi fi la gaa yi yem. Wa bahru hilmika yakfi naasa saahilu siyaani fi xaribun baytun shamara. Ay baay, haza kitabun nafisun xad jamaxta lana fihi al ahadika wal ayati basiyara. Tàng ba yonen ba tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee xilaasu za bi gën a leer fu leer di jaar wax nga ñu ko. Moo tax xilaas ci 1000 abiyaat ak 57 di 30 bunt. Seydi Laaji Malick liggéey ko ci 24 fan. Loolu laa amoon lu may barke loo tey. Jamil, kontaan naa. Ala yawmuhu yawmu sulasa bi surri waxat baaka xaru shamsi nahwa tabarrudi. Nee na talaata la Seydi Laaji Malick dem barzak. Mu ni Serigne Aline Gueye ne at ba Maodo demee barzak, ku sos sa xalima ci daa bind ti bindoo loolu sa daa sanku na, sa xalima yàqu na. Wadaan ka aqlaalan bi burqati samadi li qawlata mahtasa fiha biki sumadi wa ma xawlu layla waraba bi wafatanan wa ma xawlu hindin bala zulma wa mahdadi wada zikri ayam siba wa layaliha wada an katadkaral muhani li hurradi. Jamil bu ma yëgal, kontaan na, merci beaucoup. Daman ata bi xilaasi faiqin duraran xajita ma yujibu sudan wal xurara. Ay baay, zayanta masnan ala xayril bariyati man xat antalallahu fi amdahi suwara. Ay baay, yaa jël jànku xam-xam may ko waxambaanew jafe amanta ak xanta ak mantal jamiya waxat an katamil amalin himan kafanta sara. Ay baay,